Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu qaadi li amaanu wa takfini ya rabbi ma lam tardali xabla intihaai bi nabi mufaddali waliyahab fi kulli shay'in nafa ma xudaha wa tahli rafa. Mbokk jullit, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen chaîne bi nga xam ne mooy Tayssir TV, di seenu askan wi. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fii ci diwaanu Kër Massar. Kër Massar, ku ko xam xam ne dëkk bu mag la, dëkk boo xam ne li fi wàcc ci mbooloo bari na lool. Ku ne xam ne jamono ji ñu ngi ci lii ñu tuddee couvre-feu, te askan wi di dund jafe-jafe ji taratar. Tey nag dañuy fas yéene dugg ci askan wi, waxtaan ak ñoom ci li ñuy dundee ci xeetu transport yeeg ak jafe-jafe oto yeeg ci aju. Kon su ko defee rek, sama caméraman day ànd ak man, bu ko defee ñu ànd waxtaan ak askan wi.
يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره. صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء.
Sëñ Fall, ñu ngi lay ziara bu baax a baax baax. Mu mel ni ñu ngi ci jamonoy couvre-feu, ku ne xam ne oto day manqué. Yan jafe-jafe ngeen di am ci wàllu yoon beeg ci aju?
Ah sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Li nga ma laaj, boo ma ko ci laajee dinaa ci sawar a tontu, ndax dëkk bi fi mu toll xat na xat goo xamante ne te lépp waralu ko lu dul couvre-feu bii. Fi mu toll, même bu ñu demoon tey ba feebar bi ëpp ay loxo, te war nañ cee jël ay matuwaay yoo xamante ni nit ñi dinañ liggéey, am luñ teralee seen njaboot yi te duñ sonn. Waaye doo toog ba si yàgg rek ne couvre-feu 9 heures na ñëpp teen tëdd, te tegoo ay matuwaay yoo xamante ni nit ñi dinañ ci mën a jàppandi pour teral seen njaboot, day metti. Ndax wax dëgg fa Yàlla, lii coono la, te góor gouvernement bi li leen fiy teg, dañ leen fee tegoon pour ñu dimbali askan wi, waaye pas loo xamante dañuy def ñuy sonal askan wi. Ñu ngi sàkku ndimbal daal ci Macky Sall ak bépp koo xamante ni borom doole nga ci dëkk bi, nga dimbali askan wi, ndax sonn nañ lool. Waaw, nit ñi defuñu dara lu dul teral seen njaboot. Waaw, luyaas bi metti na, lépp metti na. Waaw, Yàlla nañ. Waaw, li ñu lay ñaan daal, wax dëgg Yàlla, nga xool transport bi noo koy doxalee, gën a la dimbali nit ñi, ndax nit ñi sonn nañ, wax dëgg Yàlla. Te biñ lay jël teg la fi tamit, dañ la fay tegoon pour askan wi, pour nga dimbali leen seen i coono, wax dëgg fa Yàlla. Waaye booba tey métti na ci nit ñi. Ñu ngi lay ñaan, di ñaan bépp autorité sénégalais nga ñëw dimbali askan wi, ndax sonn nañ lool.
Ziar bu baax a baax. Ban jafe-jafe ngeen am ci couvre-feu bi ak oto yi nga xam ne noonu la manqué? Yan jafe-jafe ngeen ci am?
Waaw, couvre-feu bi, ñun jafe-jafe yi ñu ci am, xëy na ñun ñoo ci gën a néew doole, moo tax tamit yenn affaires yi duñ ci mën a détail, parce que bu dee mesure de barrière yi, ñun respecté nañ ko, ñu ngi takk suñuy masque, ñu ngi def li ñu war a def lépp loo xam ne ñoom laaj nañ ko. Mais supposons tamit ñun ay néew di doole lañ, dañuy daan suñu doole, ci mbedd lañ nekk. Yow scienceal couvre-feu bu war a commencé 20 heures la ñu wax, ah 21 heures, ah 21 heures la war a commencé. Ñun 18 heures la ñuy taxaw fii nii ci tali bii nii di taaba taaba pour lu ñu yóbbu suñu kër yi. Mais 18 heures, 20 heures, 21 heures. Léegi ñun, à part ça, mairie Kër Massar bi ñoom ah dañ ni ñun dootuñu liggéey. Bien vrai que ni temps bi gàtt na, mais gis nga ci fitna nga ñu fekk nii. Xoola ñii ñëpp dañoo laloon, mais dañoo lali. Mais ku bëgg loo yóbbu sa kër tamit, di nga obligé jaayante ak ñoom. Yaa ngi comprendre? Buñ jàppee sa bagage sax nga dem fay, parce que situation oblige la. Ñun ay baadoola lañ, yoruñu ay millions, yoruñu dara. Fii lañ yaakaar pour dundal suñuy njaboot. Yaa may dégg? Ñaari musiba nag mënul ànd bàyyi. Yow mënoo ni couvre-feu 21 heures, ñun 18 heures ñu taxaw di lal fii di jaayante, di jaayante ak suñu bopp. Nga bëgg ñoo xañ 18 heures bi, bëgg a bàyyi ba 19 heures wala 20 heures nga ne ñu pour ñu lal quoi. Loolu mooy suñu problème. Sinon tamit li ci des lépp, on respecte les mesures de barrière. Xam nga, mesures de barrière yi respecté nañ lépp, li ñu war a def lépp respecté nañ ko. Mais nañ ñu bàyyi tamit ñun ñi nga xam ne ay néew di doole lañ, ñu am naka sudul néew lu ñu yóbbu suñu kër yi quoi. Mais ñaari pression mënul ànd. Nga am pression Covid 19, ñu tegal la couvre-feu, nga nangu lépp. Après nga amaat deuxième pression muy mairie bi. Man loolu laa ñaxtu quoi, loolu mooy sama wax. Kuñ ci mën a dimbali tamit ñoom, bu fekkee ñu ngi koy dégg, ñu jàppale ñu. Ñun ay néew di doole lañ rek, donte Yàlla moo yor ñëpp, mais buñ ñu bàyyee comme que ñu ngi sabablu, xëy na borom bi dinañu dimbali. Loolu mooy suñ problème.
Moom benn jafe-jafe bi rek la ñu am ñun ñëpp, mooy que ne fii chaque jour, comme man exemple laa ci, chaque jour dama daan xëy di lal ba côté 22 heures, 23 heures ma ñibbi. Te njaay mi lu ko dalee suba gi ba 5 heures daanoo jaay. Njaay mi yëpp 5 heures la daan doon, 23 heures, diggante boobu la daan doon. Léegi nag bu timis, bu 5 heures xasee jot, mënoo fexe ba jaay, ndeg nit ñëpp kenn ku nekk mu ngi njëkkalante pour ñibbi. Léegi noonu naka ngay mën a jaayee? Léegi boo wàccee tey 19 heures, ku nekk boo ñibbi foo sëri 19 heures ngay wàcc, yaa ngi dégg? Boo wàccul 19 heures doo am oto pour ñibbi. Avant couvre-feu bi di commencé, lu ma daan wàccalee par journée yëpp, tey boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi mënatuma ko am. Ndéeg lan? Couvre-feu bi. Couvre-feu ban njëriñ la ñu amal ñun? Ban njëriñ? Lu dul bañ ko jàppee ba léegi cas yi mu ngi yokk, nanguñ ko dindi. Beneen bi mooy suñ liggéey doxul. Mooy lu tax doxul mooy heure bi ñu wàcc, waa mairie tey bi ñu xëyee suba teel ñëw nañ, bi ñu ramassé sa bagage ngoon lañ koy jël, ngoon nga koy jëli. Même boo jaayee boo jaayul da ngay fay 3000. Léegi loolu ñin ak ñoom ba kañ? Xale yi yëpp di daggee fii nii di dem ci gaal gi fay 350 000, 450 000. Ñun loolu defuñ ko, ñu toog fii daan suñ doole. Yaa ngi dégg? Di daan suñ doole. Ñi léegi ñu ne du ngeen ko fi liggéeyee. Loolu pour lan la? Pour lan la? Nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Benn ñun fii dañuy dagg juuti. Gis nga juuti bi tey benn digg bii nii ngay toog, Yàlla xam ne mën na fi daggal 10 personne, juróomi fukki nit mën na ko fi daggal. Waaw, parce que benn affaire moo nekk, man mën naa teg mu ñëw daggal ma, ma yëkkati dem ñibbi. Keneen bu ñëwee teg da koy ñëw daggalaat. Léegi bu mairie ñëwee ramasse ko yóbbu, léegi mu fay la lan? Nga fay ñaata? 3000, 2500. Démb rek si mujj man sama bagage yëpp gisoo instant yi mënuma ko lal. Pour lan? Boo ko lalee léegi booy laale couvre-feu bi, policiers yi dañuy fees dell si rond point bi 21 heures pile, bu la fi fekk ñu ramasse la yóbbu, suba doo mën a liggéey. Amul njëriñ. En tout cas daal couvre-feu bi moom wax dëgg Yàlla benn njëriñ amuluñ ñu ko ñun, amul ñun ñu ko. Masque yii ñu ñuy forcer, ku ko takk da ngay soj. Loolu moo fi ne, nañ waxante dëgg kese moo fi ne.
Jafe-jafe ngeen am ci wàllu couvre-feu beeg ak ni nga xamee noonu la oto yi manqué?
Xanaa metti, ndaxte 5 heures du matin la ñuy jóg balaa ñuy dem Dakar, day metti. Bu ñu wàccee tamit dañuy njëkkante oto yi, oto amul. En plus que couvre-feu bi keroog 19 heures laa wàcc, ma balaa maa egg suñu kër 22 heures moins, yoon bi yëpp dama ko daw. En plus que wóorul, ma ragal ma couvre-feu bi sax, mais agresseurs yi ak bandi laa gën a ragal. Waaw, parce que jour boobu mbedd di oto amul, mbedd bi lëndëm na, xam nga. Ba pare daw naa yoon bi yëpp tamit. En plus que ba ñetti xale góor sa ñoo ba doon topp ci yoon bi. Métti na daal, métti na vraiment, métti na trop. Couvre-feu bi tam métti na, oto yi amul, ba pare da ngay daw ba sonn. Maa ngi ni doog a wàcc, amul oto, oto sax amaguma ko.
Ban solution nga ci xalaatoon ne bu ñu ko defoon dana gën a wàññi mbir yi?
Ah, xanaa ñu bàyyi couvre-feu bi rek, ñu bàyyi ko rek, wala tamit ñu gën a yokk temps bi, def ko 22 heures, 23 heures, fekk nit ñi liggéey nañ ba wàcc. Parce que tamit mënuñoo abandonné suñu poste yi, toog kër ga day metti ci nun. Ba pare ay mère de famille lañu, dañoo am famille, ñun si ñun la ñuy yaakaar daal, waaw.
Ziar baax a baax. Mu mel ni dañ laa fekk ngay njëkkante oto, mu mel ni yéen a ngi dund ay jafe-jafe yu tar fii ci Kër Massar bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Li ñuy dund ni actuellement lu métti métti na torop torop torop, ndax Kër Massar dafa nekk zone carrefour boo xamante ne ñëpp si la ñuy daje. Ñi dem Tivaouane Peulh si lañ fi daje, ñi dem Niague si lañ fi daje, ñi dem aussi Jaxaay fi la ñu daje. Kon boo xoolee population bi yëpp dañuy ñëw concentré wu fii, te jafe-jafe couvre-feu boo xamante ne nit ñi ñëpp daanaka benn heure la ñuy wàcc. Kon soo ko defee heure bi jafe-jafe bu tar la ñuy dund pour am oto, jafe-jafe bu tar la ñuy dund pour am oto. Man def naa fii plus 2 heures de temps, maa ngi koy def fii 2 heures de temps, maa ngi koy def fii, amaguma oto. Te leer na ma bëri naa ci ay morom ñoo xamante ne ñoo ngi koy dund. Waaw, kon vraiment loolu moom lu métti la, métti na lool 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 ci ñun. Imagine nga teel a wàcc nar a ñibbi sa kër, nit ñi concentré wu fii, au lieu heure bi nga war a yegg sa kër doo ko yegg, ndax oto yi dafa manqué. Te en plus leneen lu ci topp mooy couvre-feu bi, parce que couvre-feu bi dafa ñëw concentré wu, te daanaka ñëpp heure bi la ñuy ñibbi. Waaw, moo tax jafe-jafe bu métti bu métti bu métti la ñuy dund.
Ban solution nga xalaatoon ne nguur bi ko defoon dana gën a wàññi jafe-jafe yi?
Waaw, solution bi ma xalaat mooy nguur bi su ko defoon, parce que man li ma gën a xalaat mooy nguur gi dafa war a couvre-feu bi na xool fu mu ko war a defee, parce que 21 heures daanaka ñëpp heure boobu la ñuy wàcc. Su ko defee mën na ko yóbbu ba 23 heures sax.
Soo ko defee, nit ñi dinañ mën a wàññeeku ndànk-ndànk, mais su ko defee heure bi ñëpp dañuy concentré wu ci période boobu ngir ñibbi. Waaw, te en plus ñoom bu ñu bàyyee heure bi nit ñi di wàcc heure bi, daanaka virus bi si lay gën a dox, parce que nit ñi dañuy dajaloo tàncaloo. Waaw, léegi ñoom bu fekkente ne heure bi la ñuy bàyyi nit ñi di dajaloo, man dama jàpp ne cas yi bu yokkee nag ci ñoom la, parce que heure bi nit ñi dañuy dajaloo, il y a plus de contact à cette heure ci. Waaw, moo tax vraiment li ma ci xalaat mooy su mu nee puusaat couvre-feu bi ba 23 heures, waaw, dina nekk loo xamante ne dina réduire aussi les cas de contact, parce que nit ñi dinañ duñu bo dootuñu buuxante ci oto. Mais boo xoolee le monde qui est là, di nga xam ne vraiment il y a plus de risque sax. Moo tax li gënoon sax ñu bañ koo def sax, parce que moment boobu dootul am contact yoo xamante ne buuxante la. Mais bu fekkente ne amul solution, li gën mooy ñu yóbbu ko ba 23 heures. Waaw, man loolu laa jàpp ne suñ ko defee dina mën a saafara. Mais aussi couvre-feu bi sax, man jàpp naa ne 23 heures, parce que virus bi dootul nekk virus boo xamante ne guddi lay dox, dootul nekk virus boo xamante ne guddi lay dox. Wala ñoom dañu bëgg a wax ne virus bi guddi lay circuler, parce que moment bi danger bi fii la gën a nekkee nag. Moo tax ñu xoolaat beneen solution. Man sama solution mooy ñu puusaat, bu dee couvre-feu rek moo leen tax a jóg, ñu puusaat ko ba 23 heures, parce que moment bi contact yi dafay gën a yokku, te contact yi ni muy gën a yokku, ñi gën a dugg ci danger, te ñaanuñu ko Yàlla, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, waaw.
يا من أتاني دون شر خيره، يا الله يا من لا.